MCS International, études et formations à l'étranger. Vous êtes élève du terminal, bachelier ou étudiant, obtenez votre admission dans les universités françaises, américaines ou canadiennes. Grâce à MCS International, vous bénéficierez d'un accompagnement et d'un suivi pour la réalisation de vos projets d'études supérieures à l'étranger. Contactez-nous vite au 33 868 69 28 ou au 77 826.
Père Bécaye, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Ziar naa la.
Comme ni ñu ko defee woon rek, Mo Gates defaat na affaire encore. Tey taxawaat na li nga xam te mooy Alboury ak Ñambaan. Noo gisee ñaari xale yi?
Waaw, combat bi lañ doon wut. Seen passage la, ñoom ñaar ñëpp am nañ ci luñ ciy wut. Muy Fadam. Kii Njambaan, Njambaan 2. Ah, te mbër la. Dégg nga ko, neuf combat la am, am na sept victoire. Ah, te yàgg naa koo seetaan. Te gis naa taxawaayam. Waaw, muy bëri nag koo xamante ne nii dafa xew. Xam mbër mu xew moytu ko. Waaw, mbër mu xew booy bëreeg moom defal nu la neex. Comprendre nga? Waaw, moo tax combat la bu war a neex normalement, waaw.
Ñoom ñaar ñu ay njool, bu ñu xeexee, kan moo ci gën a avantage si ñoom ñaar boo xoolee seen carrière ñoom?
Dàq xeex rek. Ku dàq xeex yaay am avantage. Ku dàq xeex rek bu fat, parce que mën nga njool te doo mën a xeex. Mën nga njool saf lool di dem bu baax. Ah, mën nga gàtt ba pare mën a xeex, mën a déplacé wu, lépp ci déplacement bi ak moytu la. Parce que bëre dër la ñu wax, mais ki dàq moytu moo mën, moo dàq bëre. Waaw, mooy ëpp chance su gagné. Waaw, boo moytoo dóor yi ba mën a am fu jàpp. Ah, sa expérience day daal di ñëw nag, xam-xam bi day daal di ñëw, bëre bi, mën a bëre bi. Fexe l'essentiel mooy moytul xeex bi, mais xeex bi bu amee it du yàgg. Dañuy bëtt kenn. Waaw, bu ndee xeex ñaar ñii, ku sa loxo jóg ragal naa dinañ la yenu de. Waaw, dóor la ci suuf.
Mo Gates, noo ko gisee lim ni mu ñëwee ak ni mu taxawal combat yi?
Waaw, lii noonu la làmb. Bu dee da nga am ambition pour def ci làmb dara, nga doon xale, dafay rafet nga jël ñu neex nit ñi. Bàyyi ma ñoon nitu am làmb, mbëru amateur la. Zarko mbëru amateur la. Ama neex Tëngéej dañuy ñëw. Lac Rose Fass ñëw. Te Fass am na ci ñaari combat, Tëngéej am nañ ci ñaari combat. Ah, doomu dàngu ñële am nanu Baara Ndiaye, am nanu Lac Rose. Tëngéej am nanu doomu dàngu ak ama neex. Ah, dina neex. Dina neex et puis ku promoteur bu bees la, dina innover, dina indi dara loo xam ci wàllu culture la surtout. Culture boobu daf nuy may chance, dafay mën tax ñu war a mën dem, ndaxte yu bari bëgg nañ ko ci innover daal par rapport ak leen ci waxtaan yëpp. Am na yu bari yoo xamante ni bëgg nañ ko def ci làmb ji ba làmb ji am succès. Te bu soobee Yàlla, xam nga man lu ma mën a dugg it damay fexe ba rek ba loolu mën a réussir. Waaw, te dinaa def tout pour mu réussir, parce que aussi bëgg naa Sénégal. Mos man combat yi ma dugg yëpp ay succès lañu au Sénégal, macha Allah. Moo tax bii tam bi mu ci duggee, maa ngi ñaan Yàlla ñëpp te tàllal loxo ñëpp ñu fexe ba am ci succès, parce que pour Sénégal la. Et puis lu toll ci ay sept grands combats, huit grands combats, te bu ci nekk nga mënoon koo tas bootal ko ay 10 9 combat, nga ne naa dajale lépp pour bégal nit ñi. Loolu dafa neex. Moo tax vraiment li ci nekk ci ay combat, bàyyi ma ñoon Zarko rek jar na lu ne. Ah, kooku rek grand combat la. Bàyyi ma ñoon Zarko rek beneen affaire la. Léegi nag ñu ñëw ci yeneen combat yi fi am ak it bu Ketchup war ci bëre Alaaji Mbay, kooku nit ñi dinañu gis lu baax, lu neex, et puis day am daal mbégte daal. Waa jouru mbégte la. Ñu gis ci ay combat yoo xam ne da ngay am combat wu mbégte. Liiru jaan, je crois que war na cee bëre ak wulli. Xam nga loolu pour nit ñi bég la. Léegi nag ñu ñëw ci combat bi nga xamante ni mooy combat ambition yu baax am ci. Muy njambaan, muy njambaan de ak Albouri. Te Albouri xew ci jamono ah.
Dégg nga ñaari xale yi xas-xas la nañ.
Waaw, ñoom, waaw, lii moom yàgg na ci làmb. Ah, njambaan nee na ko moo la man, kii nee na ko bu boobaa nga xam ni da ngaa mel nii rek, waaye xam nga affaire yi mooy neex. Ñun yàgg nañu suivre yu mel nii, mais combat la. Combat bu neex la.
Te ku ci génn ci ñoom ñaar, waaw, ku ci génn ci ñoom ñaar di nga am succès bu baax, di nga am lu rëy.
Mais li jaaxal nit ñi mooy combat yi, ndax xañ na arène nationale?
Mais bien sûr, dinañ fa fexe ba mu xaj fa dinañ. Et puis dañoo bëgg mu fees. Jéemuñu faa dem di wut ay billets yu cher. Jéemuñu fa dem, non, dañoo bëgg mbër promoteur, mbër yi seen bopp, seen fans club yëpp fekk leen fa. Waaw, seen ñi leen bëgg yëpp, ñi leen bëgg yëpp fekk leen fa. Loolu la ñuy wut. Waaw, ñi leen bëgg yëpp fekk leen fa. Loolu lañ bëgg, mbër bu nekk am say fans, ñëpp ñëw, mu doon la fête, ñu nekk ci jàmm. Et puis le Sénégal a besoin de ça. Et puis di gën a conseiller xale yi, defal nañ nu arène nationale. Ah, bu nu defalee arène nationale, bu nu def. Mais léegi reporter la yow, léegi reporter la. Léegi kii reporter la, kii kat parce que kii reporter la léegi. Yaa ngi may dégg.
Waaw, en tout cas loo ci mën dégg daal, ñi ngi xaar kon journée bu neex.
Journée bu neex la, na jeunesse bi yëpp ñëw. Ñu feetu, kenn bañ a yàq dara. Président daf noo defaral arène. Léegi mi ngi def ay stade, di def tout pour jeunesse bi mën a nekk ci dara. Lu mel noonu nag bu amee, jeunesse bi mënu ñëw ñu feetu ba pare, c'est parce que rek sa mbër daan nañ ko, mëgg bëgg fi indi beneen problème. Non, non, union lay doon. Artistes yi dinañ ñëw, comédiens yi dinañ ñëw, ñëpp dinañ ñëw, ñu def ko ngandam feet, ndaxte bis la boo xamante ne ni vraiment feetu jeunesse bi la quoi. Le 15 mai dañuy ñaan Yàlla toute la jeunesse ñu ñëw arène nationale, ñu fo, ñu fo lan koy tudde, ndax lii am pola.
Mais nag nit ñi bëgg nañu Mo Gates ñëw, parce que lu baax li mu def jaaru na mu ñëw toog ci stade bi, wër stade bi, nit ñi sargal ko, kontaan ci.
Waaw, loolu nag, loolu mooy ñëpp moom lañ bëgg. Mais mbiru Mo Gates la aussi. Parce que il faut moom it day am programme am, xool li mu war a def ak fi mu kañ la war a ñëw ak loolu yëpp mi ngi aajo ci ay activité am ak lan la fa war a mën a am. Loolu tam mi ngi ci. Bu gisee ni normalement loolu temps bi may na ko ko, jot gi may na ko ko, man-man bi may na ko ko, ah, mu ñëw, mu ñëw. Mais bu ñëwee bu ñëwul dina mel ni ma nga fa. Bu soobee Yàlla.
Jaajëf papa, kontaan naa ci yow.
Jërëjëf waay, waa dem Lutte Sénégal TV.
Jaajëf père. Seen kaw de.
Jërëjëf, waaw, non, non, ñëw leen ne yaatu na. Ñëpp xaj nañ ci, ñëpp xaj nañ ci.
Jaajëf papa.
Yàlla na ngeen ci am seen wërsëg.
Ay dellu siyaar, na nga def? Ça va, alhamdulilah rabil alamin.
Tey nag seen nit, seen lépp tey woo ñu fii ci Radisson, muy Mo Gates. Ñu gis muy fësale combat bu am solo dox ci diggante Albouri ak Ndiambane 2. Ndax nga gisee ñaari xale yi?
Ah, xam nga man nag, man xam nga xaw ma mbër yi bu baax malheureusement, mais ni ma leen gisee nii daal, gëm naa ne lu neex, prestation bu ñu fi def nii, lu neex lay doon. Yeah, dana nekk bëre bu neex.
Gis Mo Gates nekk doomu sénégalais, bu ko neexoon mooy nam mën na ko dugal feneen, mais mu choisir lutte bi nga xam te mooy suñ cosaan ak aada, dugal ci moyen am, investir si loolu. Noo ko gisee?
Bettuma, parce que Mo Gates lu muy def nii sax, nit ñi di ci bëggee. Foog naa moom la njëkk bëggal, parce que moom moo bëgg bëre moom ci boppam. Waaw, maa ngi fàttaliku ba muy ndaw, bëre rek mos a neex. Man sax li bettu ma quoi. Xam xëy na ku xamul sax mooy ne ah waa kii amul dara ci lu mu dugg lu loolu, mais ñun ñu xam lii bettuñu. Baat yàgg na ko fooyee, dafa mës, dafa bëgg bëre ba léegi sax da koy seetaan bëre yàgg yi day ree ba sonn. Kon bettu ma quoi.
Kon noo gisee le 15 mai, ñi fi taxawal yëpp?
Ah, ñu sant Yàlla, parce que fii luñ fi xam mooy benn combat benn bés. Moom nag bu jëlee benn bés def ci 15 combat, bëgg ñëpp ñëw, bëggee na ñëpp sant Yàlla rek, xam ne que ni di ko ñaanal nag mu mën ko def et continuer di ko def, parce que pas pour moom rek, mais pour mbër yi ak lutte bi si boppam. Lii dafa baax, parce que tolloon nañu benn moment boo xam ne vraiment ñàkkoon nañu espoir ndax feebar bi, mbas bi. Mais gis nga de, yóbbu na fee mbër yi, mbër yi même bu ñu bëriwul fii sax, bruit bi xam nañ ne ah, làmb ngi dund ci biir ba tey nii. Donc 15 mai bi moom na ñëpp ñëw wuyu si, nañu def ba mu réussir, pas seulement pour moom, mais pas seulement pour journée bi, mais pour sport bi si boppam. Donc ñu ngi koy gërëm di ko sant, Yàlla na Yàlla def nag mu fekkee ko teer fa moom it mu gën a neex.
Mais man en personne, man sama bëgg-bëgg man mooy Mo Gates ñëw ci làmb ji.
Dégguma la wax.
Man sama bëgg-bëgg man en personne man mooy Mo Gates ñëw Sénégal seetaan ci làmb ji comme ni ma ko bëggee, moom ak sama morom noonu lañ ko bëggee.
Dana ñëw incha Allah.
Li mu def dafa rëy.
Dana ñëw incha Allah. Xam nga lu jot yomb. Dana ñëw incha Allah. Yaa mu ngi ci.
Kontaan naa ci yow, frère.
Maa la raw, merci beaucoup waay.
Pape Souley, siyaar naa la.
Maa ngi leen delloo ziar, mon frère.
Waaw, Sénégal TV ñu ngi lay nuyu encore.
Ñu ngi leen di fay, di rafetlu bu baax seen liggéey. Vraiment ñu disponible ngeen. Maa ngi seetlu ba depuis bu ñu commencé signer contrat yi ba léegi, bés bu nekk yéen a ngi fi, di rafetlu bu baax loolu.
Bi fi jógee yàggul, tey la semaine ñu ñëwaat fi encore, ngeen taxawalaat combat bu am solo muy diggante Alboury ak Ndiambane 2. Combat boobu doy na waar.
Combat boo xamante ni Modou ko yàgg bëgg, di ma ko wax ci suuf ne ma foog mu taxaw. Waaw, xam nga Alboury tey jii moo xew. Waaw, Ndiambane 2 nekk très grand espoir ci làmb ji, te ñuy làmb ci ñoom la war a mujj ëllëg. Donc vraiment combat boo xamante ni bu nar a neex la, bu nar a indi attraction ci bis boobu incha Allah.
Ñu ñaari punkal di ñaari poids lourd sànq nañu xas-xas loo kon ñi ngi xaar kon jour ba mu am ambiance bu neex, ndax ñoom ñaar ku ci nekk am na ambiance bu nekk ci yow.
Bis boobu dafay exceptionnel, dañu naan dafay ala daaw may, parce que suñu équipe Amérique yi dañuy ñëw. Ah, spectacle bi dafa nar a neex incha Allah. Vraiment ñi ngi koy teg, ñi ngi ciy waxtaan pour def spectacle boo xamante ni bu exceptionnel la. Di remercier ñi nga xamante ni ñoom ñoo sanc làmb, tàmbale ko ci suñu papa Père Bécaye mi nga xamante ni mi ngi fi, Père Gaston, ñoom Aziz, ñoom Luc, sëñ Modou, Sidi Diakhaté, ñëpp ñi nga xamante ni ay promoteur lañ, ñi jiitu ak promoteur yi nga xam ne ñoo bokk ak ñun génération. Di leen wax nañu àndandoo ñun ñëpp liggéeyandoo, parce que loolu mooy vision wu Mo Gates Global ak mo vision wu Mohamed moom ci boppam. Ah, ñun nekk jeunesse bi nga xamante ñooy jeunesse Sénégal bi war a éclore talent yi Sénégal am yëpp, te loolu li ñu ko mën a defee mooy ñu àndandoo rek nekk benn.
Man en personne dama bëgg Mo Gates ñëw ci journée bi, ndax lu war a mën a nekk la.
Lu mën a nekk la de. Xam nga moo fu nekk lay génn, léeg-léeg bu ko neexee sax mu daa dawal batoom. Lu ne waaw, lu nekk mën na nekk.
Mais combat yi fi la yam wala des na beneen?
Ñu ne
Naa la ko mën na am par Yàlla tey bi taxaw na.
Journée baa nar a neex. Xam nga li journée amateur lañ. Ah, moo souvent dama koy fàttali. Premier exemplaire sunu lamb bi mu koy am boobu 100 francs la. Tribune découverte lañ doon toog. Donc li dañ koo tëgg rek yëfu amateur la. Ñuy invité association amateur yi. Lii du affaire promoteur, ñun ay amateur lañ. Ay amateur lañ. Gis lamb yu neex ñu ne acca nañ ci dem. Luñ koy def dañ koy may jeunesse bi. Ñun ñu àndandoo ci journée boobu. Xam nga donc même ba ci prix billet yi sax ñu ngi ciy waxtaan, mais dañu bëgg mu nekk fête. Delluwaat ci làmb nekkoon démb ak barki démb. Ñëpp dañuy dem stade solo ba rafet. Mu nekk dans la paix et la convivialité. Bu làmb ji tasee ku nekk ñibbi, que le meilleur gagne. Loolu rek la.
Lutte Sénégal TV tàllal loxoom li nga xam ne mooy seen structure pour liggéey ak.
Mais loolu la ñuy rafetlu, parce que mooy li ma la doon wax léegi, Sénégal dafa bëri ay talent. Talent yi dañu war a ànd éclore. Bu ñu bokkee génération dañuy jàppalante ñun suñu biir liggéey. Loolu rek moo mën a jëmale dëkk bi kanam, jëmale réew mi kanam. Ni ñuy jàppalee mbër yi nga xam ñoo nekk ci suuf tey jii pour ñuy mën a am ay combat, pour mën a gérer seen bopp financièrement, noonu la ñuy partenaire ak ñun ñëpp ñi nga xam ñooy jeunes ñëpp ci cadre boobu mënti nekk, ñu àndandoo joxante loxo liggéey. Liggéey pour làmb jëm kanam, liggéey pour Sénégal jëm kanam, liggéey pour jeunesse bi jëm ci kanam.
Kontaan naa ci yow.
Maa ngi lay gërëm bu baax encore une fois mon frère. Ah, di sant sa caméraman bi guerrier la. Paco, gis naa plan yu may jël. Waaw, moo tax nag nante la. Ah, vraiment ñi ngi remercier waat ñëpp. Ah, di remercier milieu lamb bu baax, di remercier experts yi, ah, ñoom Père Bekaay, ñoom Père Tafa, di remercier équipe bi nga xamante ni la ñu àndal au niveau de Mo Gates Global ak Events, ay ñoom Fadam, ay ñoom Cheikh Mbacke, Pape Lamine sama raq bi toog sama wet, ay ñoom Tons Jibilaay léegi la jógee États-Unis tamit ñëw pour rek gars yi xam ni dañ ñëw véritablement pour ànd ak ñëpp, ñu àndandoo liggéey def journée bu exceptionnelle.
Merci beaucoup.
Merci.
Faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain, ànd ak décoration bu amul fenn. Ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul, le choix de.